Fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Bombardier moom moo la gën a xam bu ma jàppee nga mel lamb ji jeex si kàttan suñu borom.
Dama ne musul bëre ku mel ni man. Bu dawul ñu daje laa la wax def lu neex lu amateur yi bëgg.
Bu dul ama neex bu Lamine bàyyi ma la xel.
Barki salaate faate damay dem jixaate lu ma am jël.
Baba Diaw borom Cam Production ni cadeau de Noël laa leen andil. Soq moo koy bëree ak Jackson, mu war a nekk lamb dër bi, lamb der, waaye lamb jàmbaar. Beneen combat ba ca topp, mbokk yi, Cam Production ni Serigne Ndiaye numéro 2, l'espoir de Fass laay jël daal di koy jox Bébé Saloum mi trompé ndaw yu bari. Waaye combat bi Sénégal Ndiaye yëpp di xaar, diggante Saafi bu Thiès ak Pathé Balde doomu Falaye Balde. Lii nag mooy cadeau de Noël bi gën a neex ci at wi.
Bëggee seetaan combat bi, sa carte ngay jël, sa carte bancaire, nga dem ci seen affiche.
Ñu jënd code yi, xam nga, jàppale mbër yi, jàppale axlu làmb, seetaan làmb yi, Sénégal jëm kanam, incha Allah.
Père Baba Diaw defoon na ko daaw, defoon combat ñaq jariñu Jackson, ren mu ñëwaat ci Jackson ak Sokh. Baba Diaw, combat yi nga xamante ne mu ngi koy monté di ko def le 25 décembre, nan ko ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee moom mooy déjà rek promoteur bari na ci promoteur yoo xamante ne mbër lañu waroon doon, mënuñu koo doon wala mu rëcc leen ñu doon promoteur. Attitude mbër la am moom Baba. Aussi quoi qu'on puisse dire aussi, Boy Medina Bëgg làmb et di sonn aussi pour Boy Medina yi bëre.
Waaw.
Gis seen bopp ci li nga xamante ne mooy li muy tëgg, parce que c'est important. Boo xoolee promoteur li ñuy organisé woo, dañ ko def il faut gox en général, mën nga ci lim ñu bari, mais bu jëlee ay mbër yu Medina bëri loo leen yemu ci de, dafa diversifier. Ndax boo nee Jackson, mais quand même Jackson am na chance ci moom loolu, ndax moo bu doon làmbam daaw, ren tam moo koy bëriwaat.
Bëri woon na ko tamit Pape Ndoye, yu bëri Pape Ndoye.
Moom Pape Ndoye tam yëpp moom la. Kon moom nag war nañ seetaan bu baax lu mu bokk ak Jackson de. Ah, à part loolu yooyu yëpp tamit, combat yi mu tëgg ay combat de référence lañu, ay combat de valeur lañu. Moo tax rek daanu dayul suuf, kenn mën a tëgg lépp. Ku ne boo tëgg rek yaakaar nga ne mooy booba. Waaye bii tamit ca goo ca yooyu la bokk de. Mooy le 25 décembre, jour Noël.
Waaw.
Macha Allah, Jackson boobu man déjà je l'aime bien, dama ko apprécier ndax dama gis yéegam.
Waaw.
Gis ay combat am, gis performance am, gis audace bi muy bëree. Maa ngi njëkk commencé ràññee parce que man déjà bu ma ñëwee ci combat bu Papa Ndoye ak Jackson.
Waaw.
Dama taxaw di laajte kan la Papa Ndoye di bëreel. Parce que xaw ma kan la, ñu ne Jackson mooy kee. May ne kii mosuma gis muy bëree, ñu expliqué ma nii nii naa naa naa. Mais bu mu ñëwee ci combat bi ni mu bëree combat ba, quand même war na bokk ci xale yi ñu am ci ñoom yaakaar. Parce que làmb ji géej waay moo tax dama doon gars yi, làmb ji de mu ngi ca banlieue ba.
Waaw.
Parce que li tax mu am ci nekk ca banlieue ba mooy banlieue bi dafa am espace pour nekk mbër. Dakar am problème am espace pour am ay mbër. Ndax l'environnement toujours dafay déterminer doomu aadama bi. Ma gis yeneen combat am. Gis combat am ak ki dëkk Thiaroye, Ousmane Diop. Ah non non.
Ñaq jariñu.
Gis naa ko moom ñaq jariñ ak keneen ki la ko te mu mën a bëri la te dëkk.
Ah, Ahmed Dem.
Ahmed Dem.
Waaw.
Gis combat am ak Papa Ndoye, gis combat am ak Naaru Sogas.
Naaru Sogas.
Yu ki nekk yu ci ëpp rek Badara tontu na. Da ñëw indi Badara. Te ci biir Badara bi tamit daf ci boole bëri ah.
Si.
Day bëri bi ci suuf.
Waaw, dafa mën bëre.
Donc Jackson aussi, il a un adversaire très redoutable de taille. Sinon sax bugguma sax naan mieux que lui, mais moom la njëkk a gis que moom.
Si.
Comme donc combat yi toftante lay doon rek. Man daal combat yi ma gis daal mooy grand contre petit yi may dégg moo fa am rek. Moom moo yéeg ba tey wàcc ci biir combat bu mujj bi de. Nga xool différence su Sokh li mu wane ci làmb. Man nag Sokh nag maa ngi gën apprécier ci début.
Waaw.
Après dafa lâché. Man lâchement boobu nag la ma ko teg mooy dama gis ne dafa am volume boo xamante ne soxlawu ko.
Poids bi, waaw.
Parce que dafa nekk bërikat. Mais dama bëgg ngeen bàyyi seen xel, yéen xale yi nga xam ne ay bërikat ngeen. Soxlawu leen volume pour daan gaay yi, soxla leen yëkki dindi ba seen tànk yi toll ni Yàlla pour ngeen daan gaay yi, soxla leen buddi ci poids yi ba toll nii pour daan gaay yi. Da ngeen di seet nag mbër yi amoon vélocité Am gaawaay, mën a bëre bay ba seen poids dawee, dañoo commencé ñàkk performance. Bëre gaawaay la, melax ak résistance, nekkul yaram. Ñëpp yaram ñoo dàq daan chaque dimanche ka daanu 10 yi bëre six yëpp ay borom yaram la ñuy doon. Ma gis Sokh seen ay petit combat am, ay buddi ba taxaw dur suuf nga bëti ko xotaan. Man joolaa sax laa ko tegoon man.
Joolaa la, joolaa la.
Gis nga.
Joolaa la.
Man mbëru firdu bi ku mu doon. Ak ki ngemb bi ngemb kan la? Ak son grand frère Jetli.
Jetli, waaw.
Ñoo bokk ah tooy.
Ñoo bokk ndey ak baay ak Soq bu ndaw.
Mais Jetli boobu sax man am na ay temps moom mu gënoon Soq de.
Si.
Waaye Soq dafa ñëw nag éliminé ko.
Waaw.
Ci performance.
Ak waaw, ak bayre ba.
Ak bayre ba ak bëre ba di daan.
Waaw.
Ah, après nag gis naa ne nag quand même depuis mu perdre combat am contre Franc. Après Après mu jógee ci Franc, il a fait encore un combat médiocre.
C'est décourageant. Waaw, moom
ci digganteem ak Marley. Mais tey jii nag kon bakkanam lay teg ci combat bii.
Teg jeexal.
Teg yàlla teg jeexal ak su ne koy moom Pikine moom du fa waxate moom. Ndax ku nekk xam na ne il communique bien. C'est un gosse très poli nag. Très correct.
Dëgg la.
Très sérieux dans ce qu'il fait. Waaye waxam sax dafay rafet.
Waaw.
Mais dugg nag situation boo xamante ne ci diggante ay Ama Baldé, ay Modou Lo, ay Boy Niang, ci boobu gaam la bokk. Waaye nag ay wax rek mooy tax mu ne gàmba de bii daf ko war a prouver. Xaw ma Soq foo nekk.
Le 25. Dimanche, lundi.
Mais Soq fu mu mënti nekk, mais combat bi Soq dafay daan ba am bàyyi làmb ji. Bàyyi naa kañ la waxoon bàyyi naa.
Bii passé bi mu nuyu leen.
Ah, bii nag mooy bu ñu ko daanee na bàyyi ah, man maa koy conseillé loolu.
Ah, ci xale ak dagg xale.
Ah, moom dafa machine na bàyyi naa.
Waaw.
Ñoo amaat combat bu ñu ko daanee du bàyyi benn yoon, man maa koy conseillé loolu.
Mais loolu est-ce que diisalul combat bi?
Daf ko war a motiver. Ah, nit ku nekk dafa am looy motiver. Motivation fu mu mën a jóge daa bari. Mbéj nit sax ci préparation combat muy dem di bëri ji, nga yóotu ko ne ko dama ne nga def li def laa xool ba ne ko telli mbéj mu tiit. Mais loolu dafay bokk ci motivation ak yow demal ci Bulgarie yi nga xool. Seen mbër di bëri final. Coupe du monde mbaa championnat Jeux olympiques, final jot nga xool. Dañ ci gis entraîneur bu taxaw ci taxaw ak coach, taxaw ak mbërëm. Naan di ko tàccu. Rek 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 ñoo xam ne yow naan yow mi toog foofu, Cheikh Moustapha Guèye mi bokk ci compétiteur yi, mais da ngaan mais kii est-ce que war naa bëre ak moom? Kii ñu taxaw di ko dóor ay mbéj, coach yu toll nii, toll ay géant, nekk ay enjoliteur, mbéj boobu ñu ne mbéj c'est pour te piqûre la. Li nga xamante ne moo la jox victoire.
Dëgg la.
Soq foofu la toll. Teg loo xam teg perte nga wax teg la.
Teg jeexal.
Mooy bii ah. Daan Soq nga daan yaa ngi ci làmb ji amaat un très grand combat. Nga machine ça on peut voir ñu daan la man Père dafa mën a ñaan bàyyi.
Lundi Père, seetaan nga ñoom ñaar seen combat, ku ci nekk tamit lan mooy sa avantage, lan ngay bëre diggante Sokh ak Gamou Gueye?
Ah, pas Sokh, diggante Sokh ak Jackson ah.
Sokh ak Jackson.
En tout cas Jackson gis naa ne xeex day xeex ba mu saf mu doog a bëre, am ay moment dafay boole xeex ak bëre, te gis naa ne loolu aussi Sokh bugg ko. Sokh dafa séparé ñaar ñi. Bu xeex jotee dafay xeexi, su bëre jotee mu bëri ji. Kenn ak ñaar ngi lay tënk, dafay boole xeex bi ak bëri. Booy xool Jackson bala mu lay gën a mën a dóor ngeen taqali ko jàppante, mu téye la di la dóor. Ka ci des nag moom mën na nekk à distance di jëm direct aussi, moom tamit contact moo ko gënal xeex. Donc gis na kon kii di Sokh mu ngi bëre contraire am. Attention jàppante bi booy bi génn loxoom kurpeñ ngi dal fa la ñu xamee foofu laay bëgg xam ñu xam kan mooy Sokh, lan la koy jaral bu jëlee kurpeñ ci biir yëf yooyu. At dafa dagg ba ma daa toj dafa miir, nan lay comporté woo ci combat boobu? Parce que man dama gëm ne combat bi Sokh war ko perte, parce que perte am mooy lépp lu mu tabaxoon ci làmb yàq na ko. Mbër nag day daan mbaa mu daanu, mais Sokh fi mu toll ak niveau bu mu am mu accepté bëre kii daf ko war def jàll, daf ko war def dellusiwaat. Dafa am ay combat dellusiwaat, dafa am combat dellusi. Boo daanee dellusi, dellu fa nga nekkoon, mën a bëriwaat niveau wu Sa Thiès, mën a bëriwaat niveau wu Reug Reug, mën a bëriwaat niveau wu gaa yooyu, parce que moom foofu la war a bokk. Pour mu bokk fa nag day jubbanti ko ci bii. Une défaite, match nul, après boo ñëwee victoire nga ci war a teg. Mais xale bu ñu bëreel tamit dafa am ay mbokk, dafa doon yéex naa xam ne waalo waalo nekk de. Waalo waalo nag dañu leen xamoon ci ay xeexkat, ay xarekat. Bëre bi nag man dama ne ah li ma gisagum ci bëree xam ko ci Sokh bu njëkk, dama man damay séparer Sokh ah Sokh bu ma xamoon ak Sokh bu ma xamatul.
Ndax bi ma xamoon mooy bi ma daan jox li ma bëgg man Moustapha Guèye ci bëre ba ma koy apprécier ci petit écran beeg ay émission ak Sokh bu ma xam léegi dafa am différence. Sokh na dellu fa mu nekkoon su bëggee def la mu defoon. Daan def la mu daan def, ñemee bëre di xeex lu néew. Sokh daawul nekk xeex yu bari de. Ndaanaanu bërikat la waaye léegi ndaanaanu bërikat léegi bul suul sa bëre ndaanaan. Mi ngi ak devant adversaire boo xam ne adversaire bi sax xam na ne foog mu jéem a duma Sokh pour am ci moom lu mu bëgg. Munul kee ci li ma xam ci bëre. Jackson munul ñëw rek imposer bëre Sokh daan ko te xeexul ak moom. Bu ñëwee mbapat dina gis loo ko naqare yaakaar naa. Waaye nag pour mu neex dafa war a jëflante ak ki nga xamante ne mooy Sokh ak prudence. Parce que boo wax ñu ne dóor rek.
Dégg naa ne sax nga ne day màmm. Parfois day màmm.
Ah, parfois day am na nu ma ko tuddee woon sax bokkul ak maam waaw.
Day yooru.
Ah, day jékki-jékki rek def je m'en fous.
Dagg jékki.
Ñëw sa kaw rek mattu hi hi. Mbër expérience day bëreel. Donc combat la boo xamante ne vraiment combat yi ñu fi tudd yëpp bu ko fi nar a dàq logiquement bu Sokh nekkee ci jouram. Adversaire am nekk ci jouram, Sénégal na gis bëri boo xamante ne bëri bu neex la. Sokh liberté wax Sokh bàyyeekul. Firil dem bëri sa bëri. Dafa bloqué wu ci combat bii passé.
Effectivement.
Tëju bañ a daanu.
Effectivement.
Déedéet.
Ragal gàcce, ragal gàcce.
Jaru ko. Defal li nga war a def. Su mboot jotee mbootal. Bu jàpp tànk jotee jàppal tànk. Bu jàpp geño jàppal geño. Libère-toi. Mbër bu dul libéré wu ci defet lay dëkk ak match nul. Ñàkk libéré wu moo tax nga perte sa combat ak Franc. Ñàkk libéré wu moo tax nga match nul sa combat bi passé. Libère-toi, mën nga bëri, yëpp xam nañu mën nga bëri. Jackson, say nattangoo nga nekkal géejawaay.
Waaw.
Jarul mu leen di lim, ku nekk di yéeg. Caatu daaw defal gis nga ko li mu wone. Gis nga.
Ñaabu ndaw.
Ñaabu ndaw li mu wone. Gis nga kii man bi nga tudd sànq te mbokk ci galaa bi.
Caatu waalo.
Caatu waalo li mu wone. Yow li nga wone ñëpp Fils de Balla nga fa.
Fils de Balla nga fa. Waaw.
Am lu moo noonu am lu bëgg wonewaat. Bu nangu yaa fu seen ginnaaw. Nekk jéemal nekk seen leader. C'est très possible nga nekk seen leader parce que yaa ngi koy wane ci bëre, di ko wane ci xeex, di ko wane ci état physique gu làmb. Yéen ñaar nag bu fekkee damay def favori dama naan Sokh léger favori. Après nag xam naa buur géwél tasaare luy favori léger rek fort rek léger man li ma ci xam mooy ki ma yaakaar ne rek.
Waaw.
Moo wanee gu mënoon ci làmb rek laa naan favori à 56,2 %, bariwul.
Ah père waaye.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Bombardier moom moo la gën a xam bu ma jàppee nga mel làmb ji jeex si kàttan suñu borom.
Dama ne musul bëre ku mel ni man. Bu dawul ñu daje laa la wax def lu neex lu amateur yi bëgg.
Bu dul ama neex bu Lamine bàyyi ma la xel.
Barki salaate faate damay dem jixaati lu ma am jël.
Baba Diaw borom Cam Production ni cadeau de Noël laa leen andil. Soq moo koy bëree ak Jackson mu war a nekk lamb dër bi lamb der waaye lamb jàmbaar. Beneen combat ba ca topp mbokk yi, Cam Production ni Serigne Ndiaye numéro 2 l'espoir de Fass laay jël daal di koy jox Bébé Saloum mi trompé ndaw yu bari. Waaye combat bi Sénégal Ndiaye yëpp di xaar diggante Saafi bu Thiès ak Pathé Balde doomu Falaye Balde. Lii nag mooy cadeau de Noël bi gën a neex ci at wi.
Bëggee seetaan combat bi, sa carte ngay jël, sa carte bancaire, nga dem ci seen affiche.
Ñu jënd code yi, xam nga, jàppale mbër yi, jàppale axlu làmb, seetaan làmb yi, Sénégal jëm kanam incha allah.